Jërë ngeen jëf mbokk yi, ñoo ngi leen di nuyu, di leen jaajëfal, di leen joxaat seen wàccuwaay bu baax a baax. Comme ni ñu leen ko tàmm di waxee rek, di leen continuer di abonné mbokk yi, di yokk partage bi. Defe naa lépp loo xamante ni mbokk yi dugal nañ ko ci ETD Média, di ngeen ci jot à temps réel. Tey nag mbokk yi, maa ngi fi Parcelles seet si ki nga xamante ni mbokk yi mooy Bécaye. Bécaye daal seet si, bëgg waxtaan ak moom ci carrière am. Dafa mbër yoo xamante ne woo ñoo toog di xaar Bécaye depuis combat am ak ki nga xamante ni mbokk yi mooy Boy Jules ba léegi. Ah, bi mu ci jógee, defe naa ne amoon na ci blessure, waaye blessure ba tane na ba mu delluwaat na ci ay entraînement am. Waaye boobaak léegi dañuy dégg combinaison yi, mais boobaak léegi dégguñu combat Bécaye. Tey nag ma seet si ko mbokk yi, bëgg waxtaan ak moom, ndax dafa bokk mbër yoo xamante ne waa Parcelles da leen bàyyi xel. Laataa loolu rek mbokk yi, dama koy bàyyi mu nuyoo, ñu doog a dugg ci waxtaan wi. Bécaye, nuyu naa la.
Waaw Ouzin, onze billah, bisimilah, inna wali yàlla. Jërëjëfe borom Touba, jërëjëfe borom Touba, jërëjëfe borom Touba. Waaw, ginnaaw bu ñu sant Yàlla, di julli si Yonent bi, sant sama ñaari waajur, di nuyu waa Parcelles 1 ba 26, waa Grand Médine, Cambérène, xam nga Liberté 4, xam nga di nuyu àdduna, xam nga di nuyu sama waa koñ, waa Unité 18, xam nga ku si mel ni Cheikh Mbacke Ndiol bi ak Brise, xam nga di nuyu sama staff nag ñëpp, di nuyu mafia bi, gars yi ne sama ginnaaw, di nuyu ñëpp, xam nga di nuyu waa Casamance, sama waa dëkk, xam nga waa Mass Église, Sine Modou Birame Thiam, xam nga Youssou Mbow sama patron, xam nga di nuyu délégué marché bi tamit, xam nga di leen nuyu bu baax, di nuyu waa marché Gueule Tapée, xam nga di nuyu sama gars yi nekk si diaspora bi yëpp, xam nga ku si mel ni am saasaay, xam nga borom Paris, maa ngay nuyu bu baax a baax a baax, di nuyu Pinto borom États-Unis, xam nga Sigo Talibé Bamba Fallou, xam nga Cheikh, xam nga ñoom Lay Mar, xam nga maa lay nuyu ñëpp waa États-Unis, xam nga waa France, xam nga di nuyu aduna daal, xam nga di nuyu aduna, xam nga di leen nuyu, di nuyu waa Parcelles bu baax a baax.
Defe naa ne mbokk yi, ni mu nuyoo, ni mu dugg see mbokk yi, am na solo. Waaye laatal su ma juum, yaa ngi ci ñaata combat?
Maa ngi si 12 combats.
Ñaata victoire?
Maa ngi si 9 victoire, 3 défaites.
3 défaites.
Waaw.
Defe naa ne mbokk yi, palmarès bu rafet la ci mbër mu ndaw, mais booba ak léegi bi nga bëgg sa diggante ak Boy Jules, defe naa ne bi nga fay jógee, da nga fa jógee ak blessure. Fan nga toll, blessure bi tane na?
Waaw, alhamdulilah, sant naa si baax a baax a baax. Dama si bëriwaale, jugee si blessure. Xam nga Yàlla dimbali na ma, xam nga ba ma nekkaat samay activité, xam nga maa ngi si entraînement yi bu baax, matin soir maa ngi dóor. Waaw, boobu ba léegi nag gars yi ñu ngi wax sama combat, mais maa ngi sant Yàlla bu baax a baax a baax. Xam nga di wax gars yi nañ jël avance bu bëree, xam nañ jël avance bu bëree. Waaw.
Defe naa ne bi nga bëree sax ba noppi, defe naa ne proposé na yenn combat, mais blessure bi moo tax combat boobu jotul taxaw. Nga faju ba tane, mais fi mu toll nii dama dégg proposition yi. Lan moo tax combat bi taxawagul?
Non, loolu si man si adversaire yi kay ngay laaj ne lu lan moo tax, xam nga lan moo tax nangu ñoo jël Bécaye, parce que man 12 combats laa def, 12 combats. Xam nga bëre ay ndaanaan nag, man bëreewu ma ay lefe-lefe ak ñoo xam ne mooy loolu ay rey mu dee. Non, non, man ay ndaanaan laa bëreel, parce que daa am ñoo xam ne si làmb nag seen champion dañ koy kolo kolo quoi.
Ay champion kolo kolo.
Waaw, seen champion quoi, comment pour nekk champion dañ koy kolo kolo.
Ok.
Est-ce que xam fu may waxee? Seen nekk champion dañ koy kolo. Man sama champion la moom dama koy ñafe. Ay ndaanaan laa bëri, 12 combats, bëri ma benn làmb ju yomb. Yeah, loolu laa bëgg yenn mbër yi xam ko. Dama ñafe sama laa ba tool fii nii. Man ku ma jëlul dag maa ragal, du leneen.
Mais fi yéen mbër ñoo fi nekk di kolo kolo seen champion tamit nag, parce que ndaanaan bari nañ ci làmb ji de, Bécaye.
Ji nga Ouzin, ma wax la dara, ñun mbëri ñoo yàq làmb. Nañ koy wax te dee quoi, ñun mbëri ñoo yàq làmb.
Mais mbëri léegi dafa mel ni commencé nañoo comprendre loolu, ndax koo ci wax mu ne tapet yi dañoo bari, ñun mbëri ñoo yàq làmb.
Ñun mbëri ñoo yàq làmb, parce que yow kii day def preuve am, nga def sa preuve, ñu nga war a bëre, ngay teggi naan sama morom jeexal naa la, samay gannaaw nañ ma may sax. Ñoom Modou Lo ba ñuy toll fi ñuy toll, ñun dañoo bëre seen biir. Modou Lo 16e combat am la bëre grand frère, 16e combat am laa la bëre grand frère, ba tey jii mu nekk roi des arènes. Seen maanaam seen yoon dañ ko ñafe, mais xam nga suñu génération ngay gis ku bëre trois combats nga ne ko yàgg diw, non sama morom dama leen maanaam pare naa si ñoom, nañ ma jox grand frère yi. Loolu du làmb. Làmb dañoo war a bëre suñu biir, may ndax xaalis.
Kon da nga gis ne daal booy yi dañoo bëgg seen moom ay combat choc, combat yoo xamante ni combat jànk.
Loolu mooy dundal làmb. Làmb loolu moo koy dundal. Amateur loolu moo tax ñuy sawar di ñëw làmb. Bu ne nii diw ak diw, ah loolu làmb la. Léegi làmb njar jël maanaam doo xam kuy daan, parce que da nga naan 50-50 la. Mais imagine nga ne nii diw ak benn paa, da ngay xam ne maa paa bi nan lay def ba daan booy bi.
Mais làmb pa, làmb nag amul paa.
Déggoo fu mooy xeere. Comme maanaam mu wóor na kii moo la jiit si làmb fuuf, moo la mag. Moo la mag fuuf, doole xel ak doole mag bokkul. Waaw, noonu la demee nag, nañ bëri suñu biir.
Bàyyi daw laa koy fii arnaque bi la ñuy bañ mu dal leen, dina leen dal force moo leen déranger, dañ koy dégg.
Keroog dama seeti ki nga xamante ne mooy Baye Mandiaye, mais dama dégg ñoo dox sa diggante ak moom, mais nee na bëriwul ak yow parce que xaw ma sax nan la ko waxee ti, nee na bëriwul daal ak yow, moom daanaan la bëgg bëri.
Ouzin, wax ma mbër waay, ba may wax da mooy wax mbër.
Mais man tuddalu ko ma fi ay jour, tuddalu ma fi ay basketteur, mbër laa la wax, Baye Mandiaye numéro 2 bu école lutte Waalo.
Courte masse boobu noonu. Ouzin, ko courte masse la kooku moom loolu lu combat. Ouzin, da nga may wax combat, wax man ay da nga may wax ay Jacob Baldé, ñoo war a tapet yooyu, ñoo war a jël sama avant ñu bëree.
Ñan?
Jacob Baldé.
Jacob tapet la.
Jacob Baldé nañu ñu bëree. Booy Dakar mu ngi ndeelu fuy fépp taxoon naan ay gars yi ngay daw fen sama avance jox nañ ko du ñaari yoon du benn yoon muy delloo avance bi.
Mais dalaa xeeb nag kii moom Boy Dakar moom dégguloo fu mu delloo avance, xëy na peut-être dalay xeeb.
Waaw, damay déglu.
Boy Dakar moom du
ñaari combat la bëre. Boy Dakar.
Est-ce que nekkul 12 xaw ma su côté yooyu.
Man ñaari combat laa bëre.
Yow 12.
Jeex na, man daanu ma fi ay lefe-lefe. Booy ba ngay wax noonu Baye Mandiaye du maanaam bugguma sas sori si ay mbiram quoi. Man du ma mbër boo xam ne dañ may tànnal yoon benn, du ma mbër boo xam ne ah. Ñaari combat la Moom ñaari combat la am.
Baye Mandiaye nag kenn tànnal ko. Baye Mandiaye 12 yaakaar naa.
12 combat la am, waaw, 12 combat la am, 8 victoires, 2 défaites, 2 matchs nuls. Man du ma man sama lamb man mosoo gis ñu ne Bécaye daan na par avertissement, mosul am. Te sept victoire la am de contre Albarka dañ ko daan, mais arbitre xam nga rek.
Non, contre Albarka non, defal ndànk, contre Albarka.
May déglu.
Moom moo am ndam, moo bëre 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 daan dem ñibbi.
Voilà, contre Albarka ah arbitre Albarka lu mu ko wax signature ba, loolu moo tax gars yi yërëm ko ak mu ñëw yërëm talu, xam nga kanam bi daa yërëm talu, xam nga kanam bi daa yërëm talu, gars yi yërëm ko, may ko ndam, may ko ndam si Albarka, mais Albarka moo ko daan ba site bi di am bopp bi laal na moom. Isa may dégg ba site bi di am.
Non, bul fi salde, non, defal ndànk, defal ndànk.
Maa ñoom làmb maanaam booyoo noonu maa ñoom làmb booloo ñu, parce que xam nga làmb booloo ñu, man du mag ñoom, maa leen gën a métti fop.
Yow fi mu toll nii da nga bëgg a xeeb Baye Mandiaye.
Waaw, damay mborom moom nga naan ko dama maanaam dama koy nokkatu ko maa nokkatu la.
Baye Mandiaye ngay wax de.
Billaahi maa la wax tey Ouzin, billaahi wallaahi wa taala, ko dama koy nokkatu du combat. Kooku bu doon combat, bu doon bëre la bëre bi yàgg. Maa ngi dégg si waxam nag mu naan nii am na boo yoo xam ne nee bu ma njëkkoon parti du ma fa dugaat. Barki alxuraan karim laa lay woon, bu njëkkoon si man barki alxuraan dootul duggati parcelle, te bu déggee mbëru parcelle day nopp taf noppam daw.
Yow Baye Mandiaye li mu bëgg a def mën nga koo tee def.
Maa ko mun aller ak retour.
Dugg na fi de daan Bébé Bismi.
Maa wuyu, maa ko dàq bëre, maa ko dàq xeex, maa ko gën a saf làmb. Ko courte masse la, mag la. Ko Baye Mandiaye maa ko dàq bëre, maa ko ëpp doole, maa ko gën a féete xale.
dàq bëre yaa moom. Moo ngi lay seetaan.
Baba Ndiaye maa la ëpp doole benn, maa la gën a nekk xale, maa la ëpp mbooloo, maa la gën a saf làmb. Lu ngay wuyu, lu ngay diwoo xeeñoo ko. Nekk sa mafia na booy wër rek ngay ndel di wax kii moom moo xam lu tax du jël sama avance. Barki alxuraan avance dox nañ ko plus de sept fois.
Est-ce que doo ko saraxu mu jël ko?
Saraxu la, ma maa koy saraxu 12 combats la ma am 12 combats ma koy saraxu 12 combats la. Man xam nga ñan laa daan, maa daan Limzo, daan kii am diko, daan Ibu Afe moom Ibu Afe bu mu bëgg a bëreel. Yaa may de Ibu Afe bu mu bëgg a bëreel lu wër lu nooy, Ibu Afe maa ko njëkk a daan si làmb, daan Cheikh Kayma, Cheikh Kayma bu Géejawaay, daan Pam Mama numéro 2, daan Soxu Jaxaay Soxu 2, daan Nokia.
Non, Sokh yaa ko daan est-ce que?
Soxu 2 bu Jaxaay maa ko daan. Laa ma jooy noonu, laa ma jooy noonu, yaa ñu invité woon sa plateau. Ah, laa ma jooy noonu sa plateau yaa ñu invité woon ba nga naa ma jël ko combat. Laa ma jooy ñu bëre bëre bu métti, ma daan ko. Ma ñëw daan kii Nokia. Nokia boo koy jël amul sama morom bu ñeme naan da ngay bëre ak Nokia. Sama morom koo gis ay lefe-lefe lay wër. Ma dem bëre ak moom daan ko. Jóge si Nokia daan la sandeer, daan Boy Zil, mujjee si Boy Zil. Maa ko gën a métti la yoon fuuf. Moom ñan la fi daan?
Non, ñu fi daan bëri na. Dafa tegle nag neuf victoire xaw ma huit victoire am ndam.
Moo béy bis mi. Moo béy bis sama béy bis mi daa mu jooy am daa am lu mu demee la moo tax mu daanee ko par avertissement.
Non, demeewul nee na dafa bëree daan, demeewul nee na.
Damay def par avertissement la daan Mañi Kéré mënu daan Mañi Kéré par avertissement. Man su ma naree bëre gars yi taxaw du ma mu ma naree bëre amateur yi dama jéppi.
Ma bàyyi làmb.
Waxal loo xam ne làmb ngay wax de.
Ouzin laa lay man laa lay wax, man Bécaye laa la sama ma yow xanaa man su ma ñëwee làmb si nga xool public bi, man du man caaxaane làmb. Ouzin, man su ma naree bëre, su ma naree bëre, ah, amateur di ma jépp, ma bàyyi bëre.
Mais bu dul Baye Mandiaye.
Man nee naa Baye Mandiaye du sama adversaire. Man ñii laa soxla, ma ñuy keere nañoo ñu bëre, làmb moo ñu boole. Dama dugg seen écurie dafa foye falaam, nañoo jël copain revanche. Ma ñuy keere booy Dakar na bàyyi wax ji wër-wër loo fu ne mu taxaw naan gars yi nga dañ ko ragal. Maa ngi nii arnaque bi boo ma jëlee dootoo ko defati. Le 7 janvier la ñu waroon bëre, mu delloo avance bi. Xam nga nag man soxloo ma benn mag samay morom, man laa ma ñu métti laa bëgg te laa ma ñu métti rek laay bëre. Li sax xaw musuma bëre combat ñu ne accam, mais boo yoo xam ne ay lefe lefe lañ defuñu fi dara si laam. Booy nga xam ne barki démb daa yor woon ba ay combat yoo xam ne combat jànk, combat jànk, combat jànk. Man musuma am combat jànk échec ko, combat rek mu dee, rek mu dee.
Yan combat la échec?
Ay combat jànkam yëpp da kaa échec. Moo kaa gourné da kaa échec, moom ak Temas da kaa échec, te tapet moo koy daan de, tapet.
Mooy tax mu ñàkk làmb.
Mooy tax muy ñàkk làmb, dañ koy dóor mu gëm dem yooru, ñu jàpp ko daan ko. Man waaye ba waaye bu ma ay waxu Baye Mandiaye, waaye booy courte masse lañ, booy dañ maa mën a daan. Coly Faye waaw nañoo ñu bëre, Coly Faye ñoo ñu bëre. Sax man combat jànk laa soxla, combat jànk laa soxla, soxloo ma benn combat boo xam ne dañ naan ni rey mu dee la.
Ama léegi promoteur yaa ngi lay dégg, amateur dégg, lancé la appel rek, limal ma mbër yi nga bëgg bëreel, ñu jàll ci leen, parce que fi mu toll nii temps bi moom temps bi daa xam.
Mbër yi ma bëgg a bëre, wax naa la Coly Faye na ñoo ñu bëre, may ma chance, sama grand la, dépassé wu ma ko, na ma may chance ñu bëre. Jacob Baldé na ñoo ñu bëre, Boy Dakar na ñoo ñu bëre, xam nga ñooñu nañ ñoo ñu bëre quoi, loolu mooy làmb. 12 combats laa def, 12 combats Ouzin, 12 combats laa bëre, 12 combats bëre ma 12 combats du ay combat caaxaan, 9 victoire laa si am. Moo tax nga moo kii nga may wax ay boo yoo xam ne ay sept défaite, sept victoire lañ am, ah, trois défaites ak deux matchs ñu may solo wax toog mafia bi wër ñu naan njar, xam nga lu naan noonu noonu lu mu demee noonu, toog seen booy di ndeelu bo.
Sa waay daa bàyyi bëre.
Voilà.
Dafa bàyyi bëre.
Brise non, Brise raqam a ngi fi.
Léegi jour la.
Da nga bàyyi bëre.
Léegi jour la jour.
Ban équipe ngay football?
Léegi man maa ngi am jom, mooy attaquant bi.
Mais gars yi dañ la gëj a gis.
Non dara, xam rek nekk si job bi quoi. Mais instant nii jot moo amatul, xam rek da ngay mën a toog gunge say rakk quoi. Xam ne booy ay champion lañ te dem lu wax lépp dëgg la, dañ ko war a jël. Waaw, dañ ko war a jël, ku ko jël tamit après day métti si yow rek. Parce que booy bi tamit du la ko nëbb, ah, nekkul pour wax lu ko neex wala dara, wante def na ay preuve. Ñu daan ñëpp ñoo ko ëpp doole. Su naan dara da nga ñoo ko ëpp quoi masse. An teewul da leen daan avec la manière, kon boog lu mos des ñu may ko sens. Te xam ne booy itam mënuñu daw seen morom. Yow bu noonu bëgg ne da nga bëgg nekk champion, bëgg nekk roi des arènes, ba pare daw seen morom. Waaw, loolu mënul am quoi, ñoom foog ñu bëre. Lu Gris 2 waxoon rek, lamb ji combat ay lamb gladiateur mu fa manqué, lamb amatul. Da ngay xool koo xam ne yow kii da lay wóor ni kii yaa ko mën. Xam nga écurie ay temps da nga naan ñëw contact, da nga naan ñëw écurie contact, da nga naan ñëw si contact nii, xam ne nga xool ñëw xam ne mbër bi yaa ko mën, da ngay contact moom pour daan ko, pour nax say supporter. Lamb ji loolu moo fa am ba léegi. Da ngay dem ba egg pour say morom may la chance ngeen war a bëri. Loolu yooyu mooy lamb yu neexi quoi. Tey booy bi soo ko dawee ay morom ñu ko dawee tey dëgg la ay moom ñoom Baye Mandiaye combat la, dañu waxoon dëgg rek. Mu Baye Mandiaye combat la, Baye Mandiaye amul benn victoire mu ko ëppale. Ñun ñaar nañu bëre parce que loolu mooy lamb quoi. Baye Mandiaye yow laay waxal, képp ku la naan bu jël booy moo ngi lay nax. Lamb daa am fam so pour nga bëgg egg ci kaw foog nga daan say morom, daan ñu la mën, daan ñoo mën pour mun a egg. An tey soo bëree yow chaque jour, yow soo bëggee de nii chaque jour ki nga mën rek ngay bëreel, da ngay nax sa bopp, loolu amatul si làmb. Te booy bi tam champion la quoi, nañ ko nangul quoi. Ndaanaan la, nañ ko jël gars yi bëre ak moom mooy loolu. Làmb ji nag coolaa fi nekk rek, booy nag am nañu public si ñëw, mafia bi na topp seen ginnaaw, ñëpp doo topp an booy xam ne dañuy saxaar waa nañu taax parce que bëre la ñu mënul. Te bëre da ngay jàng, te booy tamit bëri ñoo ngi si ñoom quoi, nañ leen gars yi jàppale jël leen ñu xam ne mooy loolu. Waaw, yaa ma gën a xam.
Dégg nañ sa waaye lim ci yokku, kàddu yu mujj yi lan la?
Ouzin loolu booy laa lay wax, tapet moo leen jàpp. Barki yàlla, man bu ma bëree ba léegi la kañ laa bëree woon? Le 20 août. Le 20 août laa bëree. Le 20 août ba léegi ñu ngi dox sama combat. Le 20 août ba léegi ñu ngi koo seeti na ko arnaque bi mu delloo ko. Koo si seeti mu na ko arnaque bi. Promoteur dañ may wax ne Bécaye yow la moo sa problème.
Barki Yàlla, promoteur dañ may woo ne ma Bécaye, la mooy sa problème? Yow mbër bu mbëri ni mu demee noonu. Baye Mandiaye maanaam Ouzin yaa ma tooñ quoi, dama wax ay waxu Baye Mandiaye.
Non, bu ma la tooñee tamit bañuloo Baye Mandiaye.
Non, du question bañu ma ko rek. Lamb maanaam lamb la, man bëgguma lamb bu yomb.
Ouzin, non, bu la moo tooñ yaa Baye Mandiaye combat la nga war a bëre. Soo bëggee dëgg-dëgg ay ñoom Baye Mandiaye ak ay yeneen boy nga ñu combat la parce que ay morom la ñu.
Limuñu turu kenn.
Suñu magantee noonu ñu magantee bëriwul. Lim la question de lim xam la question de la question de bëre. Daa am ñoo xam ne soo leen daw, billaay wallaay taala, yow doo mos a doon champion. Est-ce que pour nga doon champion da ngay daan ñi nga mën. Te dañu wax dëgg tey soo ne Baye Mandiaye Bécaye combat la. Dañu wax dëgg tey soo ñëwee tey booy ay booy supporter dinañ xam ne moog Bécaye mi combat la. Mais mooy tey nga ne Baye Mandiaye ak keneen mu ne Baye Mandiaye moo mun kii. Non question dañ koy tudd wala may ko bës wala dara, combat la.
Lu nooy lay wër parce que boo xoolee.
Ménagère tam nañ promoteur nañ bàyyi la ñuy def di jëg ay jël ay combat yoo xam ne yow tey day woon kii am na tur, ah nga dem jël benn 15 man fële ñëw boole ko ak moom mu jàpp ko daan ko, lamb jeex. Loolu lamb na ci booy bëre booy ñu bëre seen biir, loolu mooy lamb
Boo xoolee boo Ouzin ne ko nii Ibou Afé daa sawar si Ibou Afé parce que xam nañ Ibou Afé bu ma koy daan maa ko njëkk a daan si làmb, champion boobu noonu. Ibou champion la, jàmbaaram, maa ngi koy nuyu au passage. Ibou Afé bu ma koy daan maa ko njëkk a daan si làmb. Yu sax xamul la moom tapet la te du ma mus a jël lamb. Maanaam dox nañ combat bi sept fois, xam nga sept fois combat bi dox nañ ko sept fois. Benn jour promoteur da kaa woo, barki alxuraan du ma wax, promoteur da kaa woo ma, promoteur na ma nii bul coupé, maa ngi koy mu woo ko mu sonné ñu ne ko nii Bécaye, mu ne ko xaaral maa ngi lay waat boobu ba léegi waatul promoteur. Sawaru samay mbir parce que xam nañ booy bi day dóore day bëre. Ñoom luñ maa lu nooy la ñuy wër nekk ko si booy bi nii. Te Baye Mandiaye grand frère la quoi, dama koy nangul. Grand frère la quoi, dama koy nangul, sama grand frère la. Xam nga bu muy bëre sama grand frère Tafa doomu parcelle. Ah boobu man xalaatuma bëre, maa ngi si ko tribune bi. Muy bëre Hercule, maa ngi si ko tribune bi. Damaa def preuve fekk si ko. Xam nga damaa def preuve fekk si ko. Moo xam quoi moom boobam man xam naa ne maam fii ba suba du jël avance, fii ba gannaaw suba laa la man bu ma nekkoon roi des arènes maa moom man maanaam ma sës si adversaire am du ma jël. Man bu ma nekkoon roi des arènes laa moom man ma sës si adversaire am du bëre ak man. Man xam naa loolu. Na jaar yoon ma jaar sama yoon.
Tàggatool kàddu yi.
Waaw, di santaat ñëpp rek, di sant sama waa supporters yi, sama supporters yi maa ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, xam nga di leen ne nii, xam nga namm nañ ma trop mais maa leen raw. Namm nañ ma trop trop mais maa leen raw. Xam nga chaque jour noonu la demee, noonu la demee. Namm nañ ma loolu, xam nga namm nañ ma loolu mais xoola mais maa leen raw parce que xam nga lay problème fu ma romb, xam nga parce que xam nga man fu ma romb Bécaye bàyyi combat yi kañ la gaal damay dem parce que damay ruus, damay dem parce que damay ruus parce que man su ma namee ñu jox ma avance ma xam ne lii làmb la ma koy delloo yàlla bu ma nekk mbër parce que samay grand frère la ñoo ma yar, ku si mel ni Brise ay jigo di nuyu sama waa écurie tamit, xam nga ku si mel ni sama coach, xam nga sama coach américain, xam nga waa Sa Ndiambour, mbër Sa Ndiambour yëpp maa leen di bëggee, di sant waa Parcelles samay supporter, xam nga kulum di sant ñëpp, di sant waa Kaanaba tamit, xam nga ku si mel xam nga waa Khadija Seydou Mbacke maa ngi lay bëggee bu baax a baax a baax, di nuyu xam nga di nuyu waa États-Unis Pinto Fallou Siko Talibé Bamba, xam nga Cheikh Ablaye Mar, xam nga Bakar Mar, xam nga Baba maa ngi nuyu ñëpp kii waay Ali Ponkal maa lay bëggee bu baax di la nuyu ñoom Amet, xam nga di nuyu waa am saay saay borom Paris, xam nga di nuyu sama, xam nga di nuyu sama kii mafia bi waa Firi Bàcc bi, xam nga mafia Firi Bàcc bi, xam nga waa zone C bi, ah zone C waa maa ngi nuyu ñëpp di yëpp waa Simbiri maa ngi bëggee ñëpp, xam nga di sant ministre Pape Malick Ndour, xam nga maa ngay sant bu baax a baax a baax a baax Pape Malick Ndour maa ngay nuyu bu baax a baax a baax, xam nga di nuyu ñëpp, di nuyu daa ko sereete tamit, xam nga maa leen di bëggee bu baax a baax waa mbaar bi, xam nga waa mbaar maa leen di nuyu bu baax a baax, di nuyu sama waa écurie tamit Ouzin, xam nga ma di nuyu ñëpp Ouzin, di nuyu ñëpp, di nuyu sama supporter di leen nen, xam nga di nuyu mbëru parcelles yi nag, xam nga sama grand frère, xam nga sama lépp Anaconda, dama bëgg nga génneel ma lii di ko xam nga Anaconda sama grand sama lépp maa ngay nuyu bu baax di ko ñaanal, xam nga combat mu jëm si dimanche suñu borom defal ko ndam bu sedd guy, xam nga di ko ndam lu sedd guy, ndam lu kaw si njortam, xam nga di ko ñaanal bu baax a baax a baax a baax, di nuyu mbër parcelles yëpp ñu si am combat, xam nga suñu borom defal leen ndam, ñu si amul combat yàlla may leen combat, xam nga di ñaanal ñëpp jàmm, di ñaanal ñëpp ñu may jàppale, xam nga ñu may jàppale ñu ñëpp maa lay nuyu, Xam nga, di nuyu sama waa dëkk, waa Casamance tamit, xam nga, di leen mbaadi mbaninkolu mbaa tentalo mbaa jeel, xam nga, adima, xam nga, aldima bekay wol ka ala duwa ko fu kenne ke awa bete ala inchallah. Di nuyu ñëpp, xam nga, di nuyu mafia bi ñëpp ñëpp. Waaw, 22 bi, 21 bi, ñëpp di leen bégee. Ahmed Dof, Ahmed Dof daa war a bëre jeudi, di ko ñaanal ndam bu sedd guy. Noonu la demee, waaw, bégee ñëpp.
Nga ci yokk?
Waaw, li ma siy yokk moom, comme li mbër wax rek. Waaw, maanaam làmb ji dafa bëri ay tapet ko. Waaw, maanaam comme Baye Mandiaye bi nii, man yàgg na toog ak moom, toog ak manager, ñuy woo Baye Mandiaye, muy daw daw sept fois ba fii nii, comprendre nga. Keroog ñoo toog gaale manager, du ma wax tur, ñu toog nii, ñu koy woo téléphone, mu xool ne ah, Bécaye arrangé wu ma, comprendre nga. Te ñoom ñaar la, ay morom la, ñoo war a bëre. Te budul Baye Mandiaye, Bécaye maanaam pour mu am adversaire day metti quoi, Ouzin. Te ñu Ouzin, gis nga lu ñuy mobiliser ñu si làmb. Bécaye amul combat booy dem la grand combat bi di ko noyé, bañ na ko promoteur dañ koy wax, comprendre nga. Mais am na boo yoo xam ne dañuy tegg yoon quoi, te ay tapet lañ. Baye Mandiaye courte masse la, mënul jaaxal Bécaye ci làmb, mënul nekk. Te tamit Parcelle dañuy ñaan gars yi dooleel ñu ko waa. Waaw, beddi wuñu de, mais nañu si boole. Waaw, Parcelle maanaam ñi teel làmb yi, ñi tëgg làmb yi, nañu boole gëstuñu, xam ne Bécaye champion la. Waaw, li booy di génnee Parcelle, mobilisation bi muy génnee Parcelle ak ay moromam ñoo yam, kenn ëppale ko si dara, du ci bëree, du ci xeex, du ci fit, du ci jàmbaar. Kon nañu si boole, moo gën quoi, bu ñu tegee loxo rek ñu dem. Waaw, loolu la.
Waaw Ouzin, damay ñaanal sama benn, xam nga, sama doomu ndey, sama lépp, xam nga, mooy Belende Junior. Belende Junior muy cere taw, maa ngi koy ñaanal bu baax a baax, daa am combat le 18, xam nga, maa ngi koy ñaanal Yàlla mooy ko ndam bu baax a baax a baax. Di ñaanal Belende bu mag, Yàlla mooy ko ndam, xam nga. Di nuyu champion Parcelles yëpp, ku si mel ni suñu grand Modou Lo, xam nga, suñu grand Modou Lo, roi des arènes, maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax. Papa Sow, xam nga, di nuyu staff jàmbaar bi yëpp, xam nga, président bi Mansour Ba, xam nga, maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax a baax. PDG maa ngi koy nuyu bu baax, xam nga, di ko, xam nga, dina ñun Parcelle moo ñu ñor, Ouzin, dina ñor ñu lul Parcelle, xam nga. Waaw, Parcelle rek a ñu ñor. Jaay kontaan si yow.
Gis ngeen mbokk yi, noonu la demee. Di leen jóg di daje beneen yoon ak yéen mbër. Jaa ngeen jëf.
ETDR, établissement Touba Darou Rahman, di entreprise bu mag bu yëngu ci wàllu BTP, travaux de bâtiment, génie civil, maanaam lépp lu jëm ci wàllum tabax kër, réhabilité wala réfectionné, dañu ciy taxaw ba mu yemb. Établissement Touba Darou Rahman, su la neexee mën nañ laa jox kaya amee. Am na gros œuvre ak second œuvre. Gros œuvre mooy li ko dalee ci fondation, élevé, tabax, xuule ak raax. Ci second œuvre bi nag ci ngeen di fekk électricité ak plomberie. ETDR am nañu ay boutique yoo xamante ne ni lépp lu jëm ci wàllu électricité, plomberie am nañu ko. Lépp luy jëm ci bâtiment, moo xam menuiserie bois, aluminium, métallique, charpentier, lépp la établissement bi di def. Maanaam ci gàttal, ku ñëw ci ETDR, boo bëggee ñu tabaxal la, boo bëggee ñu jaay la nga yóbbu ci sa kër. Carrelage ak peinture moom ñun ñoo ci toog. Boo amee terrain bi, andil ñu ko ñu defaral le plan dernière génération. Boo yoree sa magasin itamit, bëgg ko defaraat ba mu baax, ku fa dugg gën la naw, jox la cër, ñëwal seet si ñu, ñu defaral la ko, occupé lu ko ba mu baax. Établissement Touba Darou Rahman ñi ngi nekk cité Fadia, villa numéro 259, wala ngeen woo ñu ci 77 575 50 25, 33 824 57 43. Am nañu mail itamit boo xamante ne ni mën ngeen faa jaar: etstoubadarou-rahman@gmail.com. Mën nañu laa defaral itamit, boole la ak suñu ay ouvrier. Prestation de service bu mucc ayib ngay am foofu. Mobilier de bureau de dernière génération am na ci ETDR. Location de voiture, maanaam ETDR moom bàyyiwul dara, moomeelu réew mi la. Établissement Touba Darou Rahman, yéen doomi réew, yéen la fi.